Ami internet MPROD TV, di leen nuyu, di am mbégte lool ñu ngi koy defee saa su nekk rek fii ci MPROD TV. Tey nag ki ma toogal moom bokk ci li nga xam ne moo nekk ci showbiz Sénégal, mais tamit bokk ci label bu mag a mag muy Subatel Musique. Mon frère Magor, ah, ñu ngi lay ziar, Magor bu Sidi Diop, Magor bu Matar Diop Subatel, Magor bu label Subatel. Mon frère, ma bàyyi la nga nuyu internet MPROD TV, su ko defee rek ñu tàmbali suñu waxtaan.
Waaw, mais Paco, maa ngi lay ziar, di ziar waa MPROD TV yëpp, di ziar Medoune, di ziar liggéeykat yi fa nekk yëpp, di leen jaajëfal, di rafetlu nag ci seen teewaay bi ngeen ñëw nii pour jël ma benn interview rek. Et maa leen di ziar bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Yow tamit di la ziar bu baax a baax, ndax affaire bi yombalal nga ko trop, wax dëgg fa neex Yàlla. Coow li bëri na. Tout récemment Bercy Parcelles, Wally Ballago Seck def première sortie événement bu mag ci décembre bi. Omaro génn def benn sortie di xam rek ne Wally du bàyyi Sidi Diop, waaye maamam la. Man Omaro maay baayam. Wax ji nag indi polémique. En tant que ku bokk ci Subatel Musique, bokk ci 5 étoiles, nan nga gisee mbir moomu?
Waaw, mais maa ngi lay ziar. Dégg naa démb daal ci bi may tëdd, gis naa interview bi Omaro def, ma xeeb ko lool. Waaw, parce que Omaro ku ma nawoon la. Mais Yàlla daa def ni des fois gis nga kàddu, nit dina wax benn kàddu ba tax nit xeeb nit. Parce que Omaro li mu def déjà rek dafa garaaw. Parce que Omaro, il a menacé Sidi Diop. Déjà looloo ci gën a garaaw avant dara di xew. Parce que dama jàpp ni bu fekkee ni Wally da koo tëj ci néeg comme ni nga ko waxee, ne ko Omar, bàyyil Sidi Diop ndax daa ne ci yoonam, bàyyi ko mu liggéey, bul génnati, bul waxati ci moom dara. Sidi am na droit ne Wally du bàyyam. Am na ci plein droit. C'est que Sénégal, dama Yàlla baal, mais dafa naqaree wax. Wally bu taxawee ne Sidi njàpp sa patron, yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Sidi am na droit génn na ko du ma sa doom. Te loolu kenn mënu ci dara. Mais bu mu tax aussi tamit Omaro moom en personne, ma gis ko mu def benn interview, ma xeeb ko trop. Avant dara ci menace bi mu menace Sidi, loolu ma njëkk a métti. Parce que Sidi doomu jàmbur la. Sidi nañ ko bàyyi, nañ ko may jàmm, nañ ko may salaam. Omaro bu taxawee ne moom dafa menacé Sidi, ne Sidi bu arrêté wul. Te Sidi commencé wul. Moom bu nit arrêté wul, ci Wally la ko war a njëkkee. Wally la war a wax moom mu arrêté.
Wally mu arrêté.
Parce que Wally moo cuq Sidi, Sidi tontu ko. Mais Sénégal li ñuy faral di wax naan Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Sidi dafa nekk ci label de production di liggéey. Am ay employés comme ni Wally amee ay employés. Wally di fay ay employés am, Sidi di fay ay employés am. Wally di def musique, Sidi Diop di def musique. Wally di def mbalax, Sidi di def mbalax. Kon ñoo bokk li ñuy def ñoom ñaar. Am na wala amul? Ok, Sidi am ay employés am di leen fay comme ni Wally amee ay employés am di leen fay. Wally bu nee Sidi sama fils nga, Sidi am na droit génne ko du ma sa fils. Mais loolu lan moo ci nekk lu garaaw? Jël nañ wax ji, yóbbu nañ ko, tawi ko, def ko foo xam ni waru fa mën a yegg pour man.
En plus moom insisté na ne Sidi man maay sa baay, mais Wally sa maam la, yuuxu na ci.
Moom laay wax, maa ngi ñëw ci Omaro. Damay commencé ci Wally parce que affaire bi ci Wally la commencé. Moo tax man la Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu lañ xam. Damay njëkkee ci Wally mi nga xam ni moom moo wax loolu moom en personne. Omaro génn ne dafa menacé Sidi Diop. Te Omaro dégg naa ko mu ne Sidi na arrêté. Ndax bu arrêté wul, Arme yaa ngi fi.
arme yaa ngi fi.
Moom bu yoree ay arme, ñun ay kënu lañ yor.
Ah bon?
Si xam nga lu tax moo ko moom laay adressé parole direct Omaro. Omaro na bàyyi xel ni Subatel la nekkoon. Omaro na bàyyi xel ni Makhtar Diop Subatel moo créé Omaro.
Ah bon, Matar moo créé Omaro.
Fii la ñu fekk. Te yàgg naa toog di ko wax. Omaro moom moo doon taxaw ci télé naan Makhtar Diop Subatel mooy sama baay.
Waaw, léegi da nee na Wally baayam.
Avant Wally Seck mi. Omaro moo doon toog ci télé, vidéo yaa ngi fi. Moo doon taxaw naan Makhtar Diop Subatel mooy sama baay. Tey bu taxawee ne Sidi yàgg naa taxaw naan ko Omaro yow sama papa nga. Sidi da koo jox cër rek. Xam nga lu tax? Parce que sa turandoo baay sa baay la.
Sa baay la, waaw, Omar Diop, waaw.
Turu Sidi Diop bi muy woowee Omaro papa, Sidi da koo jox cër. Parce que man par exemple samay turando, sama turandoo am na ay doom yu ma mag fuuf ba mën maa jur. Mais bu ñu dajeeg man, xam nga lu ñu may wax? Père. Parce que seen papa lañ may xoolee. Te Sidi Diop papaam Omar Diop la tudd. Omaro tudd Omar Kassé. Kon Omar boobu noonu nekk ci turu Omaro mooy papay Sidi Diop, noonu la tudd. Sidi Diop nag di ànd ak moom jël turu bi nga xam ni moom mooy turu papaam en tant que turandoo baayam.
Mu koy woowee père parce que papaam la koy xoolee. Mais bu mu tax Omaro di taxaw naan man maay bàyyi Sidi, ndax Sidi yàgg na maa wax bàyyi. Kon Waly maamam la. Man xam nga kan laa yërëm? Waly Seck.
Si nan nga ko yërëmee?
Waaw, damaa xam ni ku ci nekk bu xamoon li la sa moroom di waxal, àdduna bi day tas.
Déet waay.
Si xam nga lu tax ma wax ko? Waaye dama koy wax ne ko na def très attention. Xëy na man du message boobu sax man maa ko war a jox. Mais en tant que sénégalais dama koo yërëm moom. Ndax ay vautour rek ñoo ko wër.
Ñi mandal ñii di génn di wax.
Ñi génn ci Sidi. Dem ci Waly. Exemple laa lay jox. Faramaren bi muy soog a door ba fi mu toll nii tey, kañ la Faramaren commencé am coow, coow, coow guddi, coow bëccëg, indil diw, diwoo ma def lii, diw génne na audio? Kañ la ko commencé am? Bi nit ñi roccee ko ci Sidi, commencé dem ci Waly.
Ok, da nga jàpp ne.
Mais dañoo amoon seen structure di liggéey, teg ko fenn fuñ ko teg, di joob, kenn déggu leen ci dara, ñuy liggéey di foncé wu di dem. Am na wala amul?
Am na waay.
Ok, mais Faramaren année yii ñu génn nii, dama naan sax ci un an bii ñu génn, ñaata coow moo am ci Faramaren?
Coow bëri na waay.
Kon am na ñoo xam ni newuñu fa woon te ñëw nañ fa, te depuis ñu ñëw fa la coow commencé am.
Da nga jàpp ne ñooñu dañuy saltel.
Non mais si, te loola fa am, parce que fu coow amuloon, coow musul am fii. Dañ doon liggéey, nekk ci li ñu nekk, am ay tête yu bees ñëw, coow commencé am. Kon na def très attention.
Moom artiste bi.
Moom artiste bi, dama koy dénk loolu. Parce que am na lu ñu xam ñun lu bari. Am na lu bari lu ñu xam. Xam nga tubaab day faral di wax naan si chacun savait ce que chacun disait de chacun à chacun, chacun n'oserait plus parler de chacun à chacun. Waxin la nag, ñun am na lu bari loo xam ne dañ koo xam.
Toog ci.
Toog ci. Des fois ñu am information. Ñi leen jege li koy, ñi leen jege ñoom ñooy ñi koy génne. Moo tax ma ne Wally na def très attention.
Maanaam dañuy affiché kobo yi, dawal indo.
Dawal indo. Bu Wally tëllee ñu ne Wally, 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 te la ñuy def ci suuf a gën a ñaaw. Moo tax ma ne Wally dama koy yërëm. Omaro nag dafa am lu ndaw lu may rafraîchir mémoire am.
Moom Omaro acca.
Omaro de sànq nee naa la Matar Diop suba teel, c'est lui qui a créé Omaro. Ba Omaro di ko wax baay. Omaro bu njëkkee teg tànkam ci avion dem tukki France, Matar Diop suba teel a ko daggal visa yóbbu ko Europe, ànd ak moom.
Ci la jëloon bakkan.
Xanaa xamoo li boo yi def nii, ay ñoom Mara ak ay yeneen boo yi demoon Europe nii daw daw daw.
Label bi waaw.
Est-ce que xam nga loolu Omaro moo ko fi njëkkee ci label bi? Mosu leen xam loolu.
Dafa dawoon.
Omaro la Matar Diop suba teel njëkk ko yóbbu Europe.
Loolu de maa ngi koy soog a yëg.
Visa am jeex, ñu waroon fa def 3 jours xaw ma 4 jours. Visa bi jeex, Matar woo ko téléphone ne ko Omaro suba la ñuy ñibbi. Omaro ne ko sa appel bu mu duggati sama téléphone.
Na fa xit daw.
Coupé daw dem yoonam. Toog na Europe 3 mois xaw ma 4 mois doog a ñibbisi.
Ah bon, te bi mu ñëwaatee dafa ànd ak Matar.
Terewul mu ñëwaat, Matar accepté ko ci loolu. Kon Omaro moom nay fàttaliku démb. Dégg naa ko nag mu menacé Sidi. Omaro lu mu xamal Sidi? Dama jàpp ne Omaro moom bu menacé Sidi, suba teel musique la menacé. Te ku mu menacé suba teel musique, menacé nga Matar. Parce que Matar moo ñu boole njaboote ñun ñëpp. Benn nit bu génn menacé njabootam, moom nga menacé. Te li mu def nii délit la, dafa garaaw. Mais maanaam adduna bi dañu toll foo xam ni nit ñi ñoo amatul reconnaissance ak fàttaliku li nit ki def ci yow démb.
Dëgg la.
Omaro, fondation bi muy def di may xar yeeg nangam sangam, bi mu ko fii njëkk a taxawal, coow lu rëy la ci am. Xam ngeen ci dara ba ñu woowoon presse sénégalaise.
Coow lu rëy.
Li may wax nii xam ngeen ko bu baax. Am na la amul? Parce que ay dara lu jàmbur la ñëw fekk fa ay xaru jàmbur, engagé xar yi, bind ut drapeau, bind fa ne fondation Omaro bu Cheikh Béthio day maye ay xar, te ay xaru jàmbur la engagé woon. Fii la ñu fekk.
Peinture boppam.
Te li may wax nii, barki alxuraanul karim, yal na Yàlla jël sama bakkan balaa maa jóge fii. Noonu la demee. Ba mu demee ba jël ay xaru jàmbur joxe ko, borom xar yi ñëw indil ko problème parce que amul woon lu mu ko fayee. Xam nga ban xaalis lañ ko fayee? Xaalis su Sidi Diop.
Lay wax nii.
Sidi moo dem jouer ji Gambie. Ñu fay ko kase. Te boobu Sidi ci label bi. Omaro woo Matar ne ko Matar Diop suba teel boo ñëwul dina ñaaw, ndax journaliste yeeg ma wër, te ñii ma jëloon seen xar yi ñi ngi taxaw nii wër ma.
Maxtaar woo Souleymane Awalaay bi muy nekk Suba Teel, nekk DG wu Suba Teel musique, ma koy saluer de passage, muy nit ku baax, nit bu am reconnaissance, nit buy fàttaliku démb. Ma koy nuyu, kooku c'est mon frère. Matar, Souleymane Awalaay la woo. Jules di jóg a jóge Gambie ak Sidi Diop ñibbisi. Matar ne ko ñaataa nekk foofu ci xaalis? Souleymane Awalaay ne ko temps moo fi nekk. Mu ne ko ñëwal sama kër. Jules ñëw ci kër gi toog. Matar ne ko li ngeen yor nii lépp ci xaalis, demal ca daralu Omaro ba nga joxal ma ko main en main, ne ko na fay borom xar yi. Te loolu xaalis Sidi Diop la. Sidi dem liggéeyi Gambie, ànd ak staffam, ànd ak ay musiciens, dem jouer ba pare ñibbisi. Omaro am problème nekk su ñun suñu biir, ay nit wër ko, ay journaliste wër ko. Matar jël xaalis boobu noonu, xaalis bi nga xam ne moom pourcentage am la ci label bi, moom mu moom ko ak xaalisu Sidi Diop. Matar ne Souleymane Awalaay demal nga teg ko ci loxo Omaro. Matar a fay coow li ngir suturaal ko. Kon Omaro nay fàttaliku démb. Omaro na fàttaliku bi muy takk Ayo Balde. Matar Diop suba teel ekkiti 4x4 bu bees tàq may ko, ne ko may ko sa jabar première njëkk.
Mooy ndaamar gi mu joxe woon.
Barki Seydina Mouhamed. Serigne Babacar Sy rek laa gëm. Te du ma ci waat di caaxaan. Ekkiti xaalis jox ko, ekkiti oto jox ko, ne ko mayal ay Ayo Balde. Kon Omaro nay fàttaliku démb. Kon bu taxawee ne moom dafa menacé moom Sidi Diop, ñun la menacé. Te ñun nag ku ñu menacé ñu génn wax ak yow.
Ok. Mais ci biir loolu dégg naa Omaro di waxaat ba tey ne ay Sidi xam nga, man xam naa, soo wàññul wax ji di nga xam, ndax xam nga li ma la xamal. Omaro mel ni dafa am lu mu xamal Sidi lu rëy.
Waaye léegi Omaro li mu xamaloon Sidi lépp toog na ci télé wax ko, daa tax suba teel bàyyi Sidi Diop. Toog na fii, def na fi interview, waxal na Sidi lu mu jot a xamal Sidi ak lu mu dundaloon Sidi yëpp wax na ko. Tax na ñun ñu bàyyi Sidi? Tax na Matar bàyyi Sidi? Matar ngi nii nekk studio ak Sidi Diop di préparer album bu rëy. Presque Matar li mu def ci album bi kenn mënul xam, boo ko doon xayma tey presque toll na ci 30 et quelques millions ci album bu génnagul pour produire album Sidi Diop. Ñun xam nañ ci dara. Est-ce que tax na moom ci wàllu boppam tey mu bàyyi ko? Au contraire, moom moo génn waxal Sidi, yaakaaroon ne bu waxeelee Sidi nit ñi dañ koy bàyyi far nit ñi, alors que nit ñi moom lañ bàyyi.
Moom.
Moom bi mu demee nag ba xam ne xamatul fu muy jëm, ndeysaan, ci la wëlbatiku nag ne xaaral ma dem ci, jàpp ni xaaral ma dem ci adversaire Sidi.
Bi mu jotee ak Sidi.
Mais Wally ak Sidi, dama koy wax, du ñu ay adversaire, ay doomu ndey lañ, ay frère lañ. Te Wally moo tax ma ne la na def très attention ci ñi fi nekkoon, nekkatuñ fi, ñëw jege ko. Ñooñu bi mu ñooñu ñëwee ba léegi la label bi commencé am problème, di jaxasoo, xeex guddi, xeex bëccëg, am diw. Gis ngeen Faramareen, xam nga dañuy wax chaque jour, damay seetlu benn affaire, ay suba teel dañoo bëri problème, suba teel dañoo bëri problème. Mais yéen a ngi rendre compte, est-ce que coow li ngeen di dégg ci Faramareen chaque jour, bu Pawlish génnee wax, benn Adamo génn jaar fee wax, benn délégué Amar génn fa la wax, benn nangam sangam génn fee wax, keneen ak keneen ak génn wax, ñu tey ñu ne ay te diw ñii moo ànd ak Ndiaga Euro, kii moo def loolu lii, Amady Badiane, Amady Badiane moo def loolu lii, kii di Armand Ndiaye lii. Mais loolu déggoo ko suba teel. Suba teel boo fa déggee lenn ngay dégg, artiste bi nekkoon na suba teel, ah dem na ba bëgg a fay, jël yëfu boppam, génn na, mu ànd génn dem. Te ku ci génn, Matar day sekk ak yow jàmm ak salaam, ndax chaque jour ñu jël seen téléphone woo seen mag waxtaan ak moom, wala seen mag bu leen namee jël téléphone am woo leen ñu waxtaan.
Dégg naa dëgg, mais loolu leer na naññi. Mais sama problème mooy Matar ak Wally, ñëpp xamoon nañu diggante mag ak rakk la woon, te liggéey bu am solo jot nañ ko def, ndax Matar jot na fi sax yóbbu Wally su ma juumul voyage France Zénith, moom mu tëgg événement. Ñu xëy un bon jour ñoom ñaar fu mu ne nii coow li kenn comprendrewul quoi.
Waaw, mais du coow sax, du coow, parce que sénégalais yi ñoo xamul diggante Makhtar Diop suba teel ak ndem si yàlla gi sunu pap Thione Seck. Yàlla na ko yàlla xaare àjjana, yàlla na yàlla leeral bàmmeelam, yàlla na yàlla gën a teg loxo ci njabootam gi gim fi bàyyi ba ñu mottali seen yéene bàyyi. Matar, relation bi mu amoon ak Thione Seck mooy relation bi mu am ak Wally Seck. Parce que Thione Seck baayam la woon. Matar bañ na ko ba wax ko. Dafa am benn affaire bu ma lay nettali ci lu ndaw. Xëy na ba muy am sax, maak moom rek a toog. Maak Maxtaar rek a toog ci kër gi. Barki Seydina Mohamed. C'est que Sénégal des fois du ñu xool li nit ki sekkoon ak nit ki. Da ngay naan yow Wally mooy sa fans. Benn nit jóge fële ne Matar Diop suba teel de Wally Seck rek la bañ. Rek nga jël wax jooju dem. Gis nga, day mel ni tey benn post boo def Facebook, Wala post boo def Instagram wala post boo def TikTok, premier commentaire yi njëkk a dugg, bu négativé, yeneen commentaire yëpp ay négatif. Mais boo defee benn post, premier commentaire yi njëkk a dugg, cinq premiers commentaires yi, bu positivé, keneen ku ñëw balaa moo commentaire day lire commentaire yi ba pare, xool ndax positif na wala négatif na. Bu positivé, mu day positivé commentaire am, bu négativé day négatif. Moom bu ñëwee lu bon rek lay bind, mais bu ñëwee fekk fa lu baax, lu baax rek lay bind. Sénégalais moo mel noonu, jéemul chercher. Mais Makhtar kenn gënu ko. Dafa def benn affaire, geste bu am, geste bu doy waar bu ma fekkee maak moom, barki Seydina Mohamed, ñu toog ci saalam, ñu reer ba pare di waxtaan nii man ak moom. Ba si yàgg ma gis ko mu génne téléphone am, naan nii, di tàppe, naan nii, di xool TikTok, di xool TikTok, ba si yàgg yem ci benn vidéo, un certain benn gars bu ñu doon wax Prince Jackson, te muy saaga Wally Seck, saaga yu ñaaw yi. Wallahi alazim, Matar yem ci vidéo bi, seetaan ko, seetaan ko, seetaan ko. Mais man maa ngi dégg Prince Jackson ci téléphone Matar mi ngi wax, di wax, di wax ay kaddu yu ñaaw, di saaga Wally Seck kaddu yu ñaaw, di saaga sunu yaay jaaga saaga yu ñaaw. Matar xool téléphone bi, xool téléphone ba si yàgg, yëngal boppam, génn TikTok, composé numéro Prince Jackson, parce que yoroon na numéro Prince Jackson, parce que Prince Jackson, Matar Diop Subatel bëggoon ko dimbali ak génne ko ci lii. Barki Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy moo tax mu jëndaloon ko cag-cag, ne ko demal nga uti liggéey, di dem di liggéey te bàyyi sa génn yii ngay génn ci TikTok bi di waxal nit ñi lu ñaaw. Mais bi mu gisee vidéo boobu, da ko woo téléphone, ne ko: Prince Jackson, mu ne ko: yow naka nga mën a taxawee saaga Wally Seck kaddu yu ñaaw yi, mel ni yow amoon ndey ak baay? Mu ne ko jaaga sunu yaay la, Papa Thione Seck sama baay la, te Yàlla nag dimbali ne la ba jege woo ma. Soo ma jege woon, bu ma la jàppee dinaa la def lu nangam taan ndeyam. Ngeen baal ma ci saaga bi. Ne ko lan mooy ba nga jël Wally Seck mi def sa vidéo di ko saaga saaga yu métti? Pendant ce temps là Matar Diop Subatel, gars yi ñu ngi koy saaga naan ko dafa bañ Wally, te pourtant taxaw naa man mu def geste bu rafet bii, barki alxuraanu karim.
Kon problème bi du Wally, du Matar, mais.
Mais imagine loolu yow. Barki de moo Njaay fii di Wally Seck di jouer, xaw ma Dôme de Paris, xaw ma je sais pas nangam. Man je suis de Subatel. Mais bi ma toogee gis ñi fa nekkoon ne dañoo def seen mobilisation, ñëw ne dañuy yàq événement bi ndax affaire de politique. Makhtar saalam laa toog, mu toog saalam, ma gis ko mu metti lu affaire boobu, ne fii de bu ma fi nekkoon dina doy waar, parce que bugguma kuy tuutal doomu aadama. Nañu bàyyi booy bi mu joué, nañ ko bàyyi mu joué, parce que man dama am ay artistes. Tey day mel ni man Sidi Diop bu jógee woon fii dem Dôme de Paris, wala mu jógee fii dem Zénith war a joué, nit ñi ñëw taxaw ne ko Sidi Diop doo fi joué, su boobaa moom da leen di jaay bakkanam. Kon Wally Seck bu dul dara sénégalais la, mu def témoignage yooyu ci moom. Kon Matar, nit ñi ñoo comprendre wul. Xëy na nit ñi ñooy wër di yàq deru Matar. Matar amul xolu kiñaan. Li may wax nii, ñi xam Matar dëgg ak ñu ko jege dëgg xam nañ ni Matar Diop Subatel amul xolu kiñaan. Xol bu rafet la yor. Barke alxuraanul karim. Mais maanaam nit ñi ñoo bàyyiwul nit ñi nekk ci jàmm.
Surtout ñi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw.
Ñii dañuy nekk fii affiché indo, dawal kaboy. Buñ ñëwee wax fii, buñ demee fee ci diw wax lee, buñ ñëwee ne lii ndax seen poche.
Réew mi foofu la toll.
Te réew mi foofu la toll. Te pour man warul woon mën a toll fii. Pour man warul woon mën a toll fii.
Jaay ngor. Ana dignité.
Dignité moo amatul.
Ana ngor.
Billaahi wallaahi wa taala, ndax bëgg benn 10 000 wala 5000 wala 100 000 ci niw tax na ngay dem ci diw naan ko diw de laa dajal mu lay waxal lii.
Cogg rek.
Pourtant xaalis boobu da nga koy am, mais du taxaw. Foofu lay def.
Ku ñafe am.
Kese.
Macha Allah, macha Allah. Magor, duñ tàggatoo ak yow nag te duñ la laaj, parce que nag wax ci mbërëm bëri na lool. Alaaji Medoune, xam naa ci loolu la ñuy tàggatoo, ndax yow ci label bi nga bokk 5 étoiles. Ah, njàpp da ngeen ko dàq.
Dàq.
Bëri na de.
Allahu akbar! Yéen xanaa seetaan leen vidéo bi def TikTok bi. Njàpp bi mu no avant King Fat.
Gis naa nga dugal ko répétition di ko tooñ.
Njàpp bi mu xëyee dem ci affaire Wally bi, coow li bari. Bi ñu xëyee dañuy répété, ñu jël suñu téléphone woo ko, mu ñëw répété, fekk ci ba doyal. Sidi daanu ci kaw scène bi. Am na yoo xam ne sax dugaluma ko. Sidi daw kottu ko ci kaw scène bi, reetaan. Sidi ñàpp koy daaneel. C'est que sénégalais loolu nga xamul. Njàpp moo tax keroog ma ne leen njàpp bu ñuy ziwaat suba day ñëw.
Rakam la, doomam la.
Rakam la, léppam la. Billaahi wallaahi, parce que papa njàpp ko jël ba ci Sidi Diop jox ko ne ko kii sama doom la, ay yaxam laa la laaj.
Moo tax Sidi loolu lépp tey lu ko njàpp mën a def ci àddina da ko koy jéggal, te njàpp c'est la famille. Njàpp si sunu famille ñun la bokk. Moo tax barki Demba Ndiaye bi ngeen ñëwee King Fahd, gis ngeen sax yenn journalistes yi gis ko mu jékki ba si yàgg, Matar gis ko mu gis ko moom Matar ñu kottante di reetaan, parce que ñun njàpp mooy sunu anti stress. Billahi, xëy na njuumte la rek. Mooy ni ma ko waxee keroog. Nañ bàyyi yooyu te maytu yooyu. Man mënuma di nekk ak nit mu nekk sama patron, may liggéey ak moom, ma bàyyi ko fi. Ngi mel ni yow mii nekk Mprod, nga am chef, li ngeen di sekk yaag sa chef la. Sa beneen concurrent nekk ci wet bi, nga bàyyi fi yow sa chef, dem yow ci sa concurrent boobu noonu taxaw, nga ne ko damaa bëgg nga may ma scooter. Te yow chaque jour ñu ngi lay gis ci télé yi waaye Mprod.
C'est vrai, da ngay tuuti.
Su boobaa da ngay tuutil nga sa bopp, tuutil nga ñi ngay liggéeyal. Waxutuma la nga def ko publiquement, mais xëy na comme ni mu ko defee, waxtaan nañ, xale la, dafa juum, te àdduna ñëppay juum.
Ok, kon waxtaan am na.
Non, njàpp moom ba tey sax ñun nekkuñu fi sax. Njàpp bu waxtaan dee, man maa waxtaan ak moom. Barke alxuraanul karim, du Matar, du Sidi, du kenn. Man maa woo njàpp ba mu ñëw, ma daaj ko, waxtaan ak moom, mu nangu li ma ko wax. Ma ne ko nag fii, jàppal ni fii sa kër la, suba teel gii ak 5 étoiles gii sa kër la. Maa ko wax lii. Mu ñëw répétition, fecc, toj ko, dem yoonam. Mais amul ak benn ba mu yéegee, Sidi daa daanu ci kaw seen bi di reetaan bay bëgg a dee, parce que Sidi ñàpp la bëgg, ñàpp Sidi la bëgg. Kon nit ñi dañuy bàyyi ñaar ñu bëggante, ñu jéem a wax lu xajul seen diggante. Encore une fois may waxaat fi may tëjee rek, mooy gis nga Sénégal, nañu maytu di jaxase ay doomu aadama. Àdduna bi dafa jeex ba pare. Gis nga showbiz bi ñu nekk, du diine, du tarix. Day jeex, mais am na ay nit ñu ci nekk ñoo xam ne ñu ngi siy suturaal seen bopp, di ci faj bu mu gàcce yi, di ci joxe dépense, di ci am tur ak leneen ak leneen ak leneen. Kon même bu nekkul diine, nekkul tarix, am na benn côté boo xam ne ci benn côté baax na, parce que métier la. Kon métier bi métier bu noble la, métier bu ñu war a respecter la. Mais métier bi léegi da nga dem ba benn instant boo xam ne dafa yàqu, dafa yàqu.
Omar Pène, Youssou Ndour, Thione Seck dañu Amoon na waaye dara amu ci coow.
Seen concurrence anamu? Mais bi ñu waree daje, lan la ñu waxante ñoom ñaar? Xamoon naa di daañu daje. Omar Pène wax ko ko, Youssou wax ko ko. Sunu papa Thione Seck ngi nii ak Youssou Ndour. Youssou Ndour di def Bercy, invité ko, mu ñëw def fa lu doy waar.
Ci ay woy da leen ko.
Barke alxuraanul karim, fala musique bi fa la toll. Mais maanaam génération bii fi nekk nii, ñii ñooy ñëw fii di wax, ñii ñooy ñëw fële di wax, xeex, gis nga.
Ñu ne ñun journaliste la te defuñ dara.
Defu leen dara, seen liggéey ngeen def. Defu leen dara, seen liggéey ngeen di def. Te ñoom au contraire ñoom ñoo leen di woo.
Waaw, ñoo bu ak ñoo bëgg ay wax, dañ ñoo yeb rek.
Man de wallahi azim du ma woo journaliste. Bu kañ nga ma woo téléphone?
Tey suba.
Fekk may lan?
Yaa ngi doon jàpp, xaw ma la doon nelaw, am nga loo doon.
Barke alxuraanu karim.
Leeral jot daal moo tax ngay génn.
Billahi, nga woo ma téléphone, man la man de damaa génnoon démb. Maa ngi nii di soog a yeewu, mais ci kanam woo ma. Ma ñëw Radisson, tombeek ngeen nekkoon ci affaire Mbathio bi, def ci liggéey bu am solo. Mu nekk sunu sœur aussi, nekk sœuru Makhtar Diop. Comme waxoon naa la su ma jugee dinaa la woo, ma woo la, parce que lu ma wax dama koy def. Waroon naa dem bu yàgg, parce que fii ñun ñëpp benn lañ. Kon yéen cër gi ngeen am, dañ leen ko war a jox, ndax yéen ku fi siiw yéen a ko siiwal, waaye tamit ku fi suul yéen a ko suulal. Bu ngeen téyee seen arme, téye seen loxo yéen ñëpp, boycotté, que ce soit muy président de la république ak ku mu mën a doon, da koy gis.
Di laajal ku doon wax soxlawul presse.
Merci beaucoup.
Soxla na presse léegi.
Presse ñëpp a ko soxla. Kon man message boobu rek laay am di ko jàllale. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla def jàmm ci doomu aadama yëpp. Ñoo xam ne ñun ñëpp ay frère lañ, ñoo bokk gem bi, mais nay rafet te ñuy bàyyi nit ñi ñuy menacé ndax bëgg am dara ci nit ki. Loolu laa amoon lu may jeexalee.
Merci mon Kontaan naa.
Wasalaam.
Acca, mu ngi noonu, ami internet MPROD TV, gis ngeen rek, ah, Magor bu Sobatel, ñu ngi kontaan trop franchement bro. Waxtaan bi neex na, am na yar, am na teggin. Lii mooy Sénégal, ñoo bokk ndey bokk baay, mun nañ def showbiz, mais lépp nañ ko def ci yar ak teggin, te xam ne dërëm bi génnul gaal bi, kenn ku nekk da nga yëbbu sa kër, te ñun ñooy mayante xaalis suñu biir, mais na rafet rek, su rafetee après ku nekk dem. Acca, mu ngi noonu, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV. Jërë ngeen jëf.